Moo ko soufflé si suuf.
Mu ne man dama am cofeel ci sëñ.
Loolu sa maam, waaw.
Waaw, wax na dëgg, wax na dëgg, wax na dëgg. Waaw, loolu moom Yàlla moo ko def, Yàlla moo ko def. Man nag dama mënta def lu dul bëgg sëñ Fallou nag, ndax sëñ Fallou li mu dogal ci man, Yàlla def ko, mooy ma jaaree ci moom. Ah, wax dëgg fa Yàlla, man mënumaa def lu dul bëgg sëñ Fallou, te mënumaa it gis lu dul sëñ Fallou, mënumaa it dégg lu dul sëñ Fallou. Kon kooku moom bu bëggee sëñ Fallou wàcc na, parce que Yàlla moo tracé loolu ci man. Yàlla dogal sëñ Fallou di sama lépp tey ak ëllëg. Koo xam ne nag amoo lu dul lenn tey ak ëllëg, foo toll loolu ngay béggee ak sax ci nag. Waaw, bay ut sax ku ma ci jàppale. Waaw, sëñ Fallou rek laa am. Moo tax loolu mu remarqué dëgg la, sëñ Fallou rek la ñu am.
Mame Mor Afia aussi Baye Fall la, moom bañ na ko ba loo ko wax mu ne man Baye Fall laa.
Baye Fall la, Baye Fall la, Baye Fall rek moo wóor, parce que yoonu Serigne Touba yi kay da ngay doon Baye Fall rek ngir mën a dajeeg say ngërëmal waajur ak say ngërëmal maam ak say kilifa. Mooy li Serigne Fallou Mbacké def. Serigne Fallou ginnaaw bi mu xamee ni Serigne Touba yi waajuram, dafa ñëw jaay ko li ñuy wax njureel, li ñu sekkoon ñoom ñaar, mu jaay ko ko jëndee ko taalibe. Moo tax dama koy wax souvent, xam naa waxi daanukat la, xaw ma nag waxi lu mu doon, damay wax naan ñun waa kër sëñ Fallou amuñu sax droit toog ci kaw booy xool, ndax sëñ Fallou ba muy jaay njureelam ñun dañoo jaayaleel ñun ñëpp, doomam yeeg sëtam yeeg ñëpp. Kon waa kër sëñ Fallou ay Baay Fall lañ. Settantal ndax jàngat la rek. Ndax dama koy wax, dama naan leen, ma ne leen du ma wàcc ci suuf nii de, maa ngi koy wax, waaye du ma wàcc ci suuf de, waaye Serigne Touba xam na ni maa ngi toog ci kaw waaye maa ngi ci suuf. Ndax taalibe googu sëñ Fallou njureel gam jaayoon Serigne Touba, loolu dafa des ci ñun ñëpp. Moo tax ñun mënuñoo doon lu dul ay Baay Faal. Te demal duggal fépp nag, kër sëñ Fallou yëpp, duggal fépp ba ci leeram yi, duggal fépp, foo ci dugg fekk fa Cheikh Ibra bu fa fees dell. Kon ñooñu dafa am lu jiitu, daa am lu lal loolu. Li tax ñu doon ay Baay Faal dafa am lu ko lal. Li tax ñun tamit sëti sëñ Fallou yi ñu doon ay Baay Faal daa am lu ko lal. Waaw, ku ne gis na sëñ Fallou li mu def ginnaaw bi suñ borom dogalee liggéey bi matee ci loxoom muy jumaay Touba, suural ba ca gën a mag da ko tuddee maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Kon ñun mënuñoo ñàkk ba ñu doon ay Baay Faal. Waaw, mënuñoo ñàkk ba ñu doon ay Baay Faal. Bu ñu leneen lu ñu doon it, daanaka waaw mu ngi noonu, waaye Baay Faal rek lañ mën a doon, mën a tegu ci yoon wi. Ndax Serigne Touba ci boppam moo njëkk a woote Baay Faal. Kon sëñ Fallou dégg gi mu dégg sëñ Touba tax mu jaay ko njureel gi, dafa dégg sëñ Touba li mu woote. Sëñ Touba daa woote suufee ak jaayante li fi nekk ci digg sa digganteeg moom, balaa ngaa jot li mu yor foog nga am noo def ak koo mën a doon. Sëñ Fallou nag maanaam dafa am maanaam déggu sëñ Touba, iqima la am, iqima la am, déggu sëñ Touba la am, moo tax mu mën a def loolu, jaay njureelam jëndee ko taalib. Waaw, moo tax dañuy sant daal bi ñu Yàlla dimbalee ñu doon ay taalibe sëñ Touba, doon ay taalibe Sëriñ Fallou, yaakaar Cheikh Afia ci moom. Waaw, mu ngi noonu, jërëjëf.
Mbacké, l'émission tire à sa fin, waaye lan ngay dégg taalibe yi, jeunes yi, tout tànk yi bëri na ñi bëgg Mame Mor, ñoo xamante ne Mame Mor mooy seen sëriñ. Ban conseil ngay dénk taalibe yi nga xamante ne ay xale lañu pour si yoonu Serigne Touba beeg Mame Cheikh Ibra Fall?
Waaw, mbokk taalibe yi moom ndeysaan, li may dénk sama bopp rek laa leen dénk, mooy ñu fonk seen bopp, bëgg seen bopp. Du ma leen wax ñu fonk leneen, parce que nit ki bu fonkee boppam rek dina fonk ndeyam, dina fonk baayam, dina fonk ay doomam, dina fonk ay sëram, ay frère am, parce que fonk sa bopp mooy mën a indi loolu. Loolu daal leen di dénk, ñu fonk seen bopp, bëgg seen bopp, te xam ne fii dañ fay ñëw. Dund gi nag mën na mel lu gudd ci, waaye àdduna lu gàtt la. Fii dañ fay ñëw ngir jaamu Yàlla, ngir ñëw fi ngir sàkku ngërëmal Yàlla. Suñ borom nag digal ñu ci ñaar, mooy ne ñu nañ koy jaamu te boole koog di liggéey. Kon nag nit ki moom bu fonkee boppam rek dina mën a xam bu baax a baax a baax li ko fi indi ak li ko war lan la. Loolu daal laa leen di digal, ñu fonk seen bopp, bëgg seen bopp. Waaw, Ñaar yooyu moom buñ ko defee rek, lépp luñ bëgg ci àdduna daanaka dinañ ko matale te seen alaaxira yi day yomb. Waaw, moo tax loolu daal maa ngi koy dénkaat. Ku ci fonk sa bopp nag, mooy li ma la wax rek, di nga fonk sa lépp, di nga fonk sa yaay, say baay, di nga fonk sa dund, di nga fonk sa avenir, di nga fonk lépp, di nga fonk lépp, di nga fonk biir ak biti. Boo fonkee sa bopp rek, daanaka dama lay wax ne la da ngaa généraliser daal, fonk lépp, fonk lépp. Maa ngi leen koy digal, nañ fonk seen bopp, bëgg seen bopp. Waaw, li may digal sama bopp, waaw.
Sëñ bi, lan ngay tëjee émission bi? Ndax ñun dañ doon ñëw rek doon ziar si ñi lay seetaan. Ah, sa dernier mot, Yàlla bu mu nekk sax sa dernier mot, mais aussi sa mot de la fin rek, ah, ak ñi mbokk internet yi lay seetaan ak yooyu. Xam naa dinañ ñëwaat gën a yaatal waxtaan bi rek.
Incha Allah. Waaw, maa ngi sant, maa ngi sant. Waaw, maa ngi sant ñëpp, maa ngi sant ñëpp. Waaw, remercier bi moom maa ngi lay sant yow. Yow mii nga xam ne da nga jug jaayante yëpp, mënoon nañ cee bañ a fekk, waaye nga dox lu mel ni lii yëpp dafa rafet. Lii moom lu rafet la rek. Maa ngi lay sant yow. Waaye it di tëjee jotaay bi di sant Sëriñ Mountakha Mbacké Bachir, Yàlla fi yàgg te wér. Di sant Sëriñ Abo Mbacké Falilou, Yàlla fi yàgg te wér. Di sant Sëriñ Baara Mbacké Afia, Yàlla na fi yàgg te wér. Waaw, loolu daal laa koy tëjee ak njabootu Sëriñ Afia Mbacké gépp, doomi boppam yi ak doomi xol yi, taalibe yi ñëpp, maa ngi leen di sant, di leen bëggee. Waaw, macha Allah daal, kontaan naa lool, waaw.
Mbacke, di nga def ñaan balaa may tëj, mais balaa ngay def ñaan damay tëj ba pare. Mbokk internetu BG TV, gis ngeen Mame Mor Afia tey laa jël si woon pour ñu waxtaan rek, ndax dañ nekk ci weeru koor, ñu ñëwoon rek doon ko ziar si. Mu nekk sama sang, nekk sama sëriñ. Yow ma sëñ bi, dama lay ñaanal rek nga gën a yàgg, gën a wér, ndax yow dangaa oyof loolu. Ah, man damaa lakkale, man nee naa ne maa si gën a suufee, maa si gën a tuuti si sa taalibe yi, mais gis nga nga may ma temps bi ma ñëw dékk la sama micro ñuy waxtaan. Xam nga ni ku baax ak ku oyof rek moo mën di. Mbàkke, dañ lay gën a ñaanal da nga gën fi yàgg rek te ànd ak wér. Ñun loolu rek lañ lay ñaanal, parce que desalootuñu dara, lépp lu war si diggante sëriñ ak taalibe rek yow yaa ngi koy def. Bëgg nga ñu, fonk nga ñu. Man moom sama xarit nga, dama lay sonal di la lakkal. Heure bu ma la wooyee nga décroché ma, dama lay lakkal torop ba di la wax maa ngi jéggalu.